ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البرايا من بسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu sell wi, di am mbégte ci jataay waat ak yéen ci jataay yi nga xam ne dañ koy def jublu ci liggéeyal sëriñ bi rek, ngir xam fonk gi mu fonkoon weer wi ak dayo bi mu ko joxoon. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa wax naa ci fan yii yëpp dayo bi mu ko joxoon, àgg na sax ci wax ne addani al baaqi min ahli badri bi mawlidil muxtaari aali al qadri. Maanaam Yàlla nga ko boole ci waa ahlu badr ci sababus mawlidil Muxtaar ci la ko def. Maanaam muy gàmmo, guddi gàmmo, guddi Yonent bi alayhi salaam, ci la ko Yàlla boolee ci waa ahlu badri, mu am daraja ja. Loolu rek jaroon na murit yëpp fonk gàmmu ak di ko màggal, di ci sàkku ngërëmul Yàlla te di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon fi ñu yemoon démb rek, incha Allah foofu la ñuy woyal, te mooy waxoon nañ Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne tàmbali naa woote lu mat 3 at yoo xam ne da koy làqutu, Yàlla digal ko mu wax ko ca kaw. Ci loolu itam mu tàmbali di ko wax ca kaw, waa Màkka tàmbali di ko sonal coono bu métte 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 boo xam ne wax nañ ci lu bare bari, ba mu digal leen ngeen dem Xabasa, yoon wu njëkk wa ak wu ñaareel wa yépp. Bi nga xamee ne dellusiwaat nañ itam, teewul waa Màkka moom continuer di ko lor moom yonente bi. Maanaam ginnaaw yoonu ñaareel bi, xam nga dellusiwaatuñ, waaye yoon wu njëkk wa dañoo dellusi, waxoon naa lépp démb. Yoonu ñaareel bi nag bañ demee itam, yonente bi moom la waa Makka jug ne dañ koy faat. Loolu nag ci la ko Yàlla xéwale ñaari jàmbaar yoo xam ne dañoo daal dugg ci lislaam, nga xam ne loolu indi na ak soppat gu mat gu mag ci dundinu lislaam. Jàmbaar yooyu ka ci jëkk mooy ki ñuy wax Hamza ibnu Abdul Muttalib, nekkoon baay bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Hamza ibnu Abdul Muttalib doon jàmbaar, Yàlla dogal moo maanaam baay bi yonente bi ñoo bokk baay, Abdul Muttalib mooy baayam. Benn bis nag ki ñuy wax Abu Jahlin, nga xam ne moom moo gënoon a doy waar, gënoon a saay-saay ci gaañi Makka yi, yonente bi da ko romb. Maanaam dafa romb yonente bi ci fa ñuy wax Safa. Safa waxoon na aw doj la de, Abu Jahlin da ko faa romb, daal di koy wax wax ju ñaaw moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Abu Jahlin doon ko doy waar, nga xam ne moom fu mu gis yonente bi rek daanaka faw mu toñ ko, wax ko wax ju ñaaw, yemu ca xanaa jël aw doj xaañ ko yonente bi alayhi salaatu salaam ba deret yonente bi tàmbalee génn. Bi loolu amee, seen soxna soo xam ni ku ñu Abdullah ibn Judaan moo ko moomoon, maanaam moo ko moomoon goreel ko, jigéen jooju moo ko gis. Fekk boobu Seydina Hamza dafa demoon ci àll ba doon rëbb. Yàlla dogal nag ba mu dëppee ba romb jigéen ji, jigéen ji ne ko: "Ah, tey de gis naa loo xam ne doy na waar lool."
Mooy Abu Jahlin yëmul rek ci wax lu ñaaw yonente bi, waaye da ko xaañ ba deret ji génn. Sayyiduna Hamza nag foofu la ko mer jàppe, mu daal di wax ne bu ma gisee Abu Jahlin de dinaa ko def lu ñëpp wax. Daal di dem wuti penc ma. Ba mu demee fekk fa Abu Jahlin rek, maanaam fett gi mu doon fett, xam nga bu njëkk bu ñu rëbb ci fett lañ ko def, maanaam fett nag day am lu ñuy wax xala, nga xam ne ci moom la ñuy dire. Fett gi mu yoroon la ko dóor moom Abu Jahlin. Abu Jahlin moom it deret ji tàmbalee génn, mbooloo mi ci penc mi tàmbalee jug, ñi bokk ak Abu Jahlin te muy Banu Maxsum ñëpp jug ñëw nar a song Seydina Hamza. Ñi bokk ak Seydina Hamza itam muy Banu Hashim ñoom it jug ñëw di jàppale Seydina Hamza, maanaam mu nar a nekk xeex. Fi saa si Abu Jahlin ci boobu moo calmé mbir mi, ndax moo ne lii bu jëru ko, masalan kii maa ko njëkk a tooñ nag, ndax maa xas doomi mbokkam, moo tax kon bu leen bu xeex bi jëru ko, ndax waa Makka nar a xeex ci leen lu mel ni rek jëru ko. Ci loolu nag kon gis nga fekk Seydina Hamza bi mu dooree Abu Jahlin da ko wax ne ko yow xanaa yëgoo ne man dugg naa ci lislaam, ngay wax lu ñaaw li ngay wax sama doomi mbokk moom. Foofu loolu la ko wax, fekk boobu sax njëkk doon dugg ci lislaam, waaye baat boobu ginnaaw xasoon na ko wax da caa far wëy. Ginnaaw bi itam ak lislaamam dafa far dëggu, ndax ba mu jógee ci jataay boobee ca la ko lislaam ñor dugg xolam, mu mujj nag tuub tuub gu sell dugg ci lislaam, bokk ci jàmbaari lislaam yi nga xam ne des na wax mbiram insha Allah bu ko jataay bi mayee. Bañ ci tegee ñetti fan ci la Umar ibnul Xataab dugg ci lislaam. Bañ ci tegee ñetti fan rek ci la Umar ibnul Xataab dugg ci lislaam. Umar ibnul Xataab nag moom yonente bi ci moom bi mbir mi mettee ba metti moo ñaan Yàlla ne ko Yàlla na nga dëgëral lislaam ci kenn ci ñaari gaay yi, muy Umar ibnul Xataab ak Abu Jahlin, Amr ibn Hisham. Ndax boobu mbir mi metti na te jullit ñi daanaka kenn ku am doole ku ñu xam amu ci, kenn ku yéefar yi wekk amu ci. Moo tax yonente bi ñaan loolu. Bi Hamza duggee ci lislaam nag ba am ñetti fan rek ci la Omar dugg ci lislaam. Omar nag moom daana nett li ne lislaam njëkk mu ci dugg nee na yàgg naa toq ci xelam. Booba nee na moom li ko jaaxaloon mooy dëgër gi jullit ñi am, ndax moom bokk na ci ñi gënoon a sonal jullit ñi fi ne, waaye dëgër gi ñu am nga xam ne loo leen mën a def du tee ñu muñ ko ànd ak seen ngëm. Ci coono yi ñu leen daa teg yépp mu fekk ko te gis ne loolu taxul mu mën a dindi dara ci liñ jàpp ñoom jullit ñi. Neen loolu moom bokk na ci li ma gënoon a yéem moom ci jullit ñi, nga xam ne moom jaaxaloon na ma. Ñaareel ba itam man ci kilifa yi dëkk bi laa bokkoon, li sama baay yi nekkoon nit ak sama maam yi, yonent bi ñëw di ko xas ak di ci wax wax joo xam ne kenn mënu ko dégg, loolu it ba tey naqari na ma. Ñaar yooyu laa booloon ba tey na ba tax na léeg-léeg ma xalaat naal naa nangu lislaam, léeg-léeg ma ne daal lii daal moom la sama maam nekkoon daal bu ma ko bàyyi. Ci loolu nag nee na sax benn bis moom Omar ibnul Xataab nettali na benn bis, nee na dama tëdd ba guddi ma dem ci Kaaba ga, nee naa dem ci Kaaba ga, doxantu dem ci Kaaba ga. Nee bi mu demee fekk fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam di julli, di tari ca kaw nag suuratu alxaqa. Nee na ma di ko diglu muy tari saar wi wax alxaqatu malxaqa wa ma adraka malxaqa kaddabat thamuudu wa aadun bilqaaria fa amma thamuudu fa uhliku biltaagiya wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman. Di tari di dem. Nee na bi muy tari ma di ko diglu wax ji, maanaam mosuma dégg wax ju mel noonu, yéem ma lool, jaaxal ma itam. Ma ne ci sama xel ma jekkee ki ne daal kii daal ab waykat la, ndax waykat yi ñooy waxee wax ju neex nii nga xam ne dalay téye sa xol. Ne fi saasi rek mu wax ne innahu la qawlu rasulin karimin Wa ma huwa bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minun. Masalan aay bi daa wax moom dana ko lii du waxi am waykat, yéen leen a gëmul tus, waaye lii ay wax kat ay waykat mënu ko. Ne ma ne kii ab njabarkat la, ndax lu mu xamee li toq sama xel. Ne fasaasa mu teg ci wala bi qawli kaahinin, maanaam am njabarkat it du ko. Qalilan ma tadhakkaruna tanzilu min rabbil alamin, maanaam lii wax ci Yàlla la bàyyi ko, nga xam ne moom mi ngi koy tontu fasaase ne ma daal di dëpp man wuti sama kër daal di tàmbali. Maanaam islam nee na keroog la njëkk a dugg ci man moom, nga xam ne moom boobu daanaka la ma bàyyi woon ca kéefar ga mooy parparloo rek ak sama diine maam bëgguma ko bàyyi ak parparloo gi nga xam ne moo nekkoon sama mbir. Yàlla dogal nag benn bis moom Omar ibnul Xataab bi coow li baree ci Makka ba bari, mu ne daal coow li daal sëñ bi dinaa ko fay, léegi damay dem fekk Muhammad fu mu mën a ne ma faat ko rek, su ma ko reyee lu xew gannaaw bu baax na, waaye coow lii daal ak dëkk bi nii mu mel nii loolu daal wax dëgg Yàlla mënutuma ko seetaan. Ba muy dem nag ràngoo jeeseem ci la romb benn waay bu ñuy wax Nuaym Ibnu Abdillahi Naxam al Adawi, am na ñu wax ñeneen waaye kooku moo ci gën a siiw, Nuaym Ibnu Abdillah. Nuaym ne ko waaw Omar foo jëm? Da ko romb ci mbedd bi, foo jëm? Mu ne ko man de si mi coow li ci dëkk bi laa bëgg a fay. Mu ne ko coow lan? Mu ne ko Muhammad mii nekk fi amee nit ñi diineem ci yees yi nga xam ne kenn xamul fu mu ko jël, loolu daal laa bëgg a régler tey moom lépp jeex. Nuaym ne ko ah yow de Omar sa kër nga war a lijjanti, xanaa xamoo sa rakk ju jigéen ak jëkkëram ñëpp dugg nañ ci lislaam. Fekk moom sax daa njëkk a wax Nuaym, maanaam bi ko Nuaym ne ko bi ko waaw maanaam bi ko Nuaym mu njëkkee wax ne ko foo jëm, ba mu wax ko ne ko moom la Muhammad la bëgg rey, dafa wax maanaam Nuaym da ko wax ne ko waaw boo ko reyee nooy def ak Banu Haasim, maanaam mbokk yonente bi nooy def ak ñoom, yaakaar nga dañ la bàyyi ngay dund fii, dañ la faat de. Mu ne ko yow de li ma la gisee da ngaa génnu xeet, yow da ngaa dugg ci diina ji laa yaakaar rek, waaye li nga wax du wax kii, man yooyu yëpp faalewuma ko. Mu ne ko nag yow it xaaral ma wax la lu gën a yéemu loolu, mooy sa rakk ju jigéen ak jëkkëram ñëpp dugg nañ ci lislaam, léegi li nga waroon lijjanti mooy loolu. Mu ne ko sama rakk loolu kay ñi moo ko daal di dëpp wuti këram. Bi mu ñëwee ba ci buntu kër gi dégg mu mel dañ fi jàng alxuraan, fekk booba dañ daa def bu Omar génne rek ñu woo Xabaab ibnul Arat, Xabaab ibnul Arat ñëw mu leen jàngal alxuraan. Fekk booba day waxtu woo Omar daa génn, bi Omar di dikkaat nag dégg maanaam ngun-ngun ji, Xabaab moom ba mu yigée ne Omar dikk rek la daal dugg ci rondal gi làqatu fenn, sëñ jàngalekat sëñ daara bi moom la daal làqatu. Gaa ñi itam jël téere yëpp, maanaam jëkk Fatima rakk ji ak jëkkër ji yëpp jël téere bi ñu doon yor tasaare ko, maanaam denc ko. Omar ñëw dugg ci biir néeg bi ne leen waaw yéen li may dégg muy ngun nguni fii lu mu doon? Ñu ne ko ah nun de dañ doon waxtaan rek. Mu leen waxtaan lool kay yëmu leen ci, mbaadu da ngeen a dugg ci diiney Muhammad bi. Aywa jëkkër ji nag, jëkkër yi Fatima daal di koy tontu, daa ne ko waaw bu fekkee dëgg daa ànd ak Muhammad, bu fekkee dëgg daa nekkul ci seen diine ji nekk ci Muhammad moom loolu loo ci xam? Man bu fekkee kee daa la muy woote dëgg la itam loo ci xam? Mu ne ko loolu nga may doon, daal koy song, daal di ko tàmbalee dóor, lu mu ko dóoree daaneel ko ba war ci kawam rek. Rakk ji Fatima mi nga xam ne moo nekkoon soxna si waa ji ñëw moom it daal di koy bëmax, bi mu ko bëmaxee Omar jëkk daal di koy pes. Omar doon ponkal, bi mu ko dóoree de maanaam deretam tàmbali génn. Jigéen ji itam mel ne moom xooleetu dara, ne ko daal lu mën a xew daal noonu dugg nañ ci lislaam, noonu daal moom lu la neex def. Waaw dëgg moom la ni wër te dëgg mi ngi ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Omar nag ci jataay boobu nag lim def borom kërub kee ak rakk ji mu dóor ba deretam génn, loolu xaw ko maanaam naqari itam, mu daal ci am kersa, daal ne waaw léegi Li ngeen doon jàng wan ma jox leen ma ko ma xool. Kayit bi ngeen yoroon di ko jàng, ma jox leen ma ko ma xool. Jigéen ji Fatima rakk ji ne ko duñ la ko jox ndax yow sobes kese nga, sobe nga moo tax. Te téere bi moom Yàlla ci wax daa wax ne laa yamassuhu illa al mutahharuna. Masalan ku sobe ab sobe, ku sobe wala nga dara taq dara ci sobe doo ko laal moom téere bi, moo tax duñ la ko jox. Faaw da ngay dem sangu ji, maanaam doog a ñëw nu jox la ko. Aywa, Omar daal di nangu la lépp, daal dem sangu nañ ko ko digale, daal di ñëw mu jox ko téere bi. Fekk boobu ñu ngi jàng sóoratu Taaha lañ doon jàng. Mu tàmbali moom ci moom di jàng, maanaam daa mel ni da doon jàng wala dañ ko ko doon jàngal. Waaye moom ci moom moo jàngal boobu sax, moo jël tàmbalee jàng ba mu ne bismillahi rahmaani rahim, daa ne ah, tur yi de tur yu baax la, rahmaani rahim, maanaam loolu de tur yu am solo ngi noonu. Teg ca nag Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta thara wa in tajhar bilqawli fa innahu yaclamu sirra wa axfa. Ba àgg ci li suñ Borom wax ne innani ana allahu la ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salata li dikri. Bi mu àggee foofu la daal di wax ne ah, wax ji de mosuma dégg wax ju di mel, wax ju mel nii daal mosuma ko dégg. Tàmbali di ko yëm, gaa yi xam ne sa waay moom léegi mbiram jeex. Daane léegi wan leen moom Muhammad, léegi ma dugg ci lislaam ji far benn nag. Xabaab sëñ daara bi doon jàng laa di génn ne ko yow de war ngaa sant Yàlla ndax barki démb dégg naa Seydina Muhammad di ñaan Yàlla dëgërale diina ji yow wala Abu Jahl, ku ci Yàlla gën a bëgg rek mu def la nga dugg ci lislaam. Kon nag yow nga sant Yàlla. Mu ne ko nan dem kon ci Seydina Muhammad. Ñu daal di ànd dem ci Seydina Muhammad ci fi ñuy wax Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, mooy kër gañ daane. Bañ demee Omar mi ngi yor jeeseem, bi ñu agsee ñu daal di fëgg bunt bi. Fekk booba jullit ñi buñ masaa nekk ci kër gi dañ faa def ab bën bën boo xam ne boo ñëwee dañ lay yër ba xam yaay kan doog ubbi. Aywa, kenn ci jullit ñi yër rek seen muy Seydina Omar ak rango jeeseem, ñu ne ah, Omar de fa ñëw, boo xamuñu lu muy wut. Fekk boobu Seydina Hamza mi ngi fi. Seydina Hamza ne leen kum doon, ñu ne ko Omar. Mu ne bu dee Omar nag ubbi leen, su ñëwee jàmm tax koo jóg dana fekk jàmm, waaye bu ñëwee te leen tax koo jóg ci jeeseem jooju mu yor lañ koy faat, ubbi leen ko. Fekk boobu yonente bi nee na ma am na wax yu guy wàcc ci moom, moo tax boobu li ñuy wax li booba maanaam ñëwagul. Nee na fi ñu ko ubbee noonu yonente bi jógee fa mu nekkoon rek ñëw daal di koy kattanu rek poñe ko, ne ko Omar, yow ci lii nga nar a sax ak kéefar ba dugg sawara, doo dikk ci lin ne. Mu ne ko dikk naa, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah, maa ngi seere ne Yàlla rek moom mooy buur te yow rek yaay ab yonenteem. Bi mu waxee loolu waa ñi nekkoon ci jaraay bi ñëpp daal di wax allahu akbar, ñu daal di kàbbar, seen xel dal ndax xam nga ndax Omar moom day jàmbaar, tey lu mu dugg moom lu duggantu. Omar day koo xam lu duggantu moom ba mu nekkee di duma maanaam bi mu nekkee ci kéefar gi itam moo gënoon a sonal jullit ñi daanaka. Jaam ñi mu yoroon da wax na ne bu leen daa dóor da leen di dóor ba loxo bi toqi, mooy leen damaa sonn rek waaye su ma noppaloo dellusiwaat. Moom noonu leen daa def moom, bu noppaloo itam dellusiwaat. Bi mu jébbaloo itam Omar ci moom moo nettali ni Ibnu Ishaq wax na ne Seydina Omar daa wax ne bi mu jébbaloo ne damaa toog xalaat ñi gën a sonal yonente bi ci dëkk bi, ma xool leen xam ne Abu Jahlin mooy ki gën a sonal yonente bi ci dëkk bi. Ne ma waa ko dem këram, bi ma ñëwee fëgg mu ubbil ma tàmbali nag jàmmante, ah Omar jàll sil, tàmbali wax ahlan wa sahlan. Ne ma ne ko man day gëm naa Yàlla te xam ne moom rek mooy Yàlla, xërëm yi ay caaxaan la. Yonente bi Muhammad dëgg la, maanaam li mu woote lépp dëgg la te gëm naa ko.
Nee Abu Jahlin feqaat porte bi ne ma Yàlla na la Yàlla faat nga am li nga indi dara bokk ci, ne ma demal. Amar nee na yëm ma ci loolu, dafa dem ci baayam bu ndaw wala nijaayam bi ñuy wax, bi ñu daa wax Al-Aas Ibnu Hashim, Al-Aas Ibnu Hashim, baayam bu ndaw. Fekk booba nee na ku ma saa dugg ci lislaam say mbokkam faw buñ ko yëgee faw ñu fekk la fa nga ne dóor la woon, dóor yu métti woon. Nee na moom moo tax man it dama fa jawalit ca nijaayam la jawali, ne ko jàmmante moom ba àggal, ne ko man daal sëñ bi dugg naa ci lislaam bi, gëm naa Yàlla, xam na rek moom rek mooy Yàlla, Muhammad it Yàllaa ko yónni, lim indi lépp dëgg la. Nee na noonu laa ko toppee, ku ma xam rek ne maanaam ku doy waar la te mën a sonal lislaam, ma dem leeral ko sama ngëm. Yëmut ci loolu sax, dafa am ku ñu wax, ku ñu daa wax Jamil Ibnu Ma'mar al-Jumhi, nga xam ne moom ca dëkk wala nekkoon, nga xam ne moom lu waay bëgg mu siiw wax ko ko. Te ne ku ma saa am xibaar boo xam ne bëgg dëkk bépp xam ko, da ngay dem wax ko waajo ji rek. Jamil moom ñaari maanaam ci milaak saala moom dëkk bépp yëg ne moom yëg xibaar boobu. Nee na ma dem ci Jamil moomu Ibnu Ma'mar al-Jumhi, ne ma ne ko daa am lu ma lay xibaar, mooy man damaa dugg ci lislaam te dama bëgg dëkk bépp it xam ko, koo taseet lay wax ko ko. Nee mu ne ma loolu am na lu ci gën a gaaw, xaaral gannaaw gaa ñëpp nga ca penc ma, xaaral ma dem taxaw ci kaw safaa rek yéene ko. Daal def noonu, dem taxaw ca kaw safaa ne leen waa dëkk bi daa am lu ma leen di xibaar, ñëpp déglu. May leen Omar bàyyi na seen diine ji, léegi ma ngi ci lislaam. Nee na bi ma ko waxee loolu, Omar nee na, aleykum salaam, Seydina Omar nee na malaat cee teg ne waxu dëgg de, maanaam génn moom xeet, lim ne ko génn moom xeet, dana génn moom xeet de, damaa jébbulu dugg ci lislaam, xam ne Yàlla ci moom mooy buur te Muhammad mooy ndawam, loolu laa def. Nee na waa nee na gaa ñu bari ku ne kenn ku ne fexe fa nga nekk rek ñëw song na ko, ne muy xeex ak ñoom di xeex ak ñoom, nga xam ne ak suba la nee na ba digg bëccëg naaj yu tàng jëpp, maanaam ñuy xeex ak moom. Ba mujj Omar nag laajte nga xam ne moom amul mënatul kattan, ndax léegi di da koy dóor fii mu fayante moom, keneen dóor ko ci gannaaw topp noonu, léeg-léeg mu daaneel kenn, léeg-léeg kenn ñëw fekk ñu def ko suba ba bëccëg, ne mu sonn, gaa yi doo ko fekk mu ne nag war ko di ko dóor, di ko dóor dóor yu métte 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 métte. Nee na mu wéy rek moom Omar di leen wax daal lu leen neex def leen, man daal dugg naa ci lislaam, di leen naqaral di wax wax yu mel noonu. Nee na fisaasa itam am ñu ñëw àtte ko ba mu jug ba dem këram, waaye teewut ñu ne daal nañ ko fekk jekkali ko, ndax gannaaw daal fi ne sonn nañ ko fekk këram jekkali ko, ndax Omar moom buñ ko bàyyee ba mu féexaat ba am kattan fi ne kenn mënta xeex ak moom. Ci loolu la am ku ñuy wax Aas Ibnu Waayil as-Sahmi, moom mooy ka ko xetli ci loolu, ndax moo ñëw kër Omar waxtaan ak Omar. Omar daal di gis ni Omar mel, xam ni itam waa dëkk baa ngi ñëw ngir di ko faat si, mu génn wax waa dëkk ba xupp leen ne leen waaw fu ngeen jëm, fekk dafa génn tase ak ñoom ñuy ñëw, mu ne leen fu ngeen jëm, ñu ne ko Omar moom lañ bëgg a jekkali si, mu ne leen ah yéen a ngi ci lu kenn xamul, dëpp leen laa lay wax. Fekk moom it xam naa kuñ weg la woon, gaa ñi xamuñu lu nekk ci kër gi ak gaa ñi waaje, moo tax ñoom ñëpp ñu daal di arrière dëpp. Loolu kon mooy digganteem ak yéefar yi. Waaye jullit ñi itam bi Omar jébbaloo ñoom ñëpp dañoo bëgg. Wax nañ ne, wax nañ Seydina Omar ci moom moo ko daa nettali sax, moo ne moom bi mu jébbaloo dafa wax yonente bi ne ko waaw nun ci dëgg lan nekk wala ci fen? Yonente bi ne ko ci dëgg lan nekk, nun kenn nun rek nekk ci dëgg. Mu ne ko nëbbutu gi nu nëbbutu lu ko lu tax? Léegi dama bëgg mbir mi nu ko fesal, nañ ko wax ci kaw, amatul làqatu, kuy julli na dem ca Kaaba ga julli fa, luñ ci fekk rek nu xam ko. Nee na daal ne ko duñ ci yem sax, yow booy dem ca Kaaba ga dama woo julli ñëpp nu ànd yow escorte la ngeen nu dem nga ànd julli. Noonu la defee. Nee na bi nee na ba yonte bi dem ci Kaaba ga, nee na dama maag jullit ñëpp dama leen woo ñu ñëw, ma nekk ci wetam ndeyjooram, Seydina Hamza nekk ci wetu càmmoñ, ñu ànd ak moom di dox dox boo xam ne manifesté wu ci dëkk bi, ñëpp xam ne ah nee na waa dëkk bi nag ñu ngi ci penc mi, waaye seen xol yi waaj a dagg, maanaam ñëpp mer mer moo xam ne ndax ñoom ñi xam nañ Hamza, xam nañ Omar.
Keroog nag la ko yonent bi tudde al-Faaruq. Loolu sëñ bi wax na ko lu bari bari, mooy bi mu duggee ci diine rek la islaam maanaam kawe tam la jóg. Ku ci teewlu wenn bayit. Aywa, lu bare bari la, dama cee teewlu wenn, waaye bari na lool ci téere yi sëñ bi moo xasida yëpp.
عند القبول يبشر بكل خير هو سيدنا عزة كل مسلم. أما أبو بكر الصديق سيدنا
Mi ngoog.
الجميع بأن وبان إسراقه المختار وحدهما.
Mi ngoog, barakallahu fik. Maanaam sëñ bi wax na ko ba tey ne bihi taazzaza diinullahi, loolu fu mu nekkati waay?
Murtafian.
Murtafian, barakallahu fik. Maanaam ci moom la diine suñu borom ji, ci moom la suñu diine suñu borom ji maanaam amee doole, ci moom la dëgëre, ci la ñëpp yëgee maanaam seen bopp ci biir diine.
أما أبو حفص الفاروق فللجميع بأن قد فاق إقرار.
Sayyiduna, ayo. Ayo.
وبان إسرافق المختار وحدهما في ضيق نحو محل فيه
Lan sax mooy loolu ma wax rek. Li ma bëgg wax rek mooy maanaam ci moom ba mu duggee ci islam rek, ndax loolu borom saxaaba yëpp moom lañu maase wax. Ibnu Mas'ud dafa wax ne maanaam kunna la ma kunna naqdiru an nusalli inda al kaabati xatta aslama Omar. Maanaam bi Omar jébbaloo ci lañ tàmbalee ñimee julli si ci jàkka ji. Suhayb Ibnu Sinaan Ruumi itam loolu la wax, da wax ne bi Omar duggee ci lislaam ci la lislaam ci moom fës, ñëpp tàmbalee fësal seen lislaam, kenn ku ne bu la neexee wëri kaaba ga, bu la neexee julli fa, lu la neex def te kenn du la wax dara. Ci loolu it bi loolu amee la Quraysh yi tàmbalee dajawaat. Quraysh ñoom lu xew rek dañu daal di tàmbali seet pexe yuñ ci tëral. Ci loolu lañ tàmbali ne léegi kat nan waxtaan ak Sayyidina Muhammad. Ci loolu nag bi loolu bi ñaari xew-xew yooyu amee ci la waa Quraysh jëlaat meneen pexe. Mooy benn bis dañoo yebal ki ñuy wax Utba Ibnu Rabia. Utba sax wax nañ ne moo njëkk a génne xibaar boobu, moo ne leen yéen waa Quraysh, fekk ci fi penc mi fi ñu daje ñoom ñëpp, moo ne leen yéen daal daa am lu ma leen xibaar bu ma leen bëgg a wax, bu ngeen ci àndee nu doxal ko. Mooy man damaa bëgg a ngeen yebal ma ca Muhammad ma waxtaan ak moom, ma am ay mbir yu ma ko tegal yoo xam ni yaakaar naa faw mu nangu ci benn, mënu ko gàntoondoo. Lu mu ci nangu nag yéen waa Quraysh yëpp ngeen ànd ci, bu ko defee jàmm ne ñooy ci dëkk bi. Ñu ne ko loolu kay boo ko mënee baax na. Mu daal di ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko waa Quraysh ñoo ma yónni, nee na bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu salaam da ko wax ne ko yow day Muhammad sunu mbokk nga, te itam ci sunu askan nga bokk, te itam xam nga ne waa dëkk bépp jox nañ la cër, am na cër buñ la jox boo xam ne ñëpp seere nañ ko, waaye nag lii nga indi ci dëkk bi day war ngaa seetlu nag fi mu mujj, mooy tasaare nga nit ñëpp, kër gu ne fi ne ñii tàqalikoo nañ seeni baay, ñii tàqalikoo seeni mbokk, ñii tàqalikoo seeni ndey, te itam yëmoo ci loolu, moo dem li suñ baay yeeg maam yi nekkoon lépp sikkal nga ko, wax ne amuñu woon xel ak liñ nekkoon dara baaxu ci. Te itam léegi yow maanaam nun ñëpp wax nga ne daal moom dañuy ay dof ak nangam nangam lépp xas xeetu xas gu ne xas nga nu ko. Léegi dama bëgg nag nga seetaat sa bopp nag te xool ci yi ma lay wax nii te tànn ci benn. Yonte bi ne ko li nga maanaam waxal yi yooyu ngay wax ne mu ne ko su fekkee ni alal nga bëgg ci li ngay woote, nun waa dëkk bépp nu dajale la alal joo xam ne yaa fi ëpp alal ci dëkk bi. Su fekkee nag itam dangaa bëgg daraja, maanaam jiitu ñëpp topp sa ginnaaw, waa dëkk bi ñu def la buur far, buurub dëkk bi nga jiite ñëpp. Te bu waa lu dëggu lay doon, nga xam ne lépp lu ñëw loo ca dogal rek, loo ca dogal rek mooy liy wéy.
Su fekkee itam nag yooyu yëpp bëggoo ko, xanaa ne yow maanaam fekk dèjà teg sax ne ku fekkee mbirum adduna la moo la tax a jóg, mooy daa am looy sàkk ci li nga wut, mooy bànneexi bakkan ak yu demee noonu, mbirum soxna ak yooyu, ñu seet loo ci bëgg rek ñu wut ñu indi la ko, te nga bàyyi yi nga li ngay woote ni. Su fekkee nag loolu lépp amul, te xam ne yow maanaam sa xel ci boppam moo neexut, nga xam ne jinne la sadd itam, ñu wutal la docteur bu la faj. Yii daal la bëgg nga seet ci ñeent yooyu, benn boo ci tànn rek moom nga tànn ko. Yonent bi ne ko noppi nga? Mu ne ko noppi naa. Mu daal di tàmbali moom yonent bi di tari, maanaam suratu Fussilat: bismillahi rahmani rahim, kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmi ya'lamuuna bashiran wa nadira, fa a'rada aktharuhum fa hum la yasma'uuna, wa qaalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'uuna ilayhi wa fi aadanina waqr wa min baynina wa baynika xijaabun fa'mal innana aamiluuna. Masalan di tari moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Mujj Utba moom it di diglu yonente bi, diglu goo xam ni amatul anatul ak sago ci li muy dégg. Ba ni yonente bi alayhi salaatu salaam wax ne fa in aradu fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa thamud. Maanaam su fekkee ne da ngeen a dëddu lii may wax, maa ngi leen di xupp ne leen la ma jëflante woon ak niti aad yi ak samud, loolu lay jëflante ak yéen. Bi mu waxee loolu rek, wax ne Utba daal di jël loxoom taf ko ci gémmiñ yonente bi ne ko noppil loolu, bàyyil wax ji, yemal foofu. Nee na yonente bi di wëy ba àgg ca sujjóot ba sujjóot, daal ne ko nag loolu rek laa lay tontu, li nga dégg daal ci aay yi loolu rek laa lay tontu. Utba daal dafay jóge dem ca delluwaat ca penc ma fa waa Makka toog. Nee na waa penc ma bañ ko séenee lañ ne ko sa waay de kanam gi nga yóbbu woon ak gi nga del si bokkut naa ba muy del si daal tayel tayel tayel. Bi mu ñëwee ne leen waa dëkk bi, yaa ma'shara Quraysh, maa ngi leen di dénk ngeen diglu mu baax li ma leen di wax te jéem koo topp itam. Bu ngeen ko defee de mooy li saafara seen li ngeen di jàmbat lépp. Mooy ni waa ji ngeen bàyyi ko yi mu ne, maanaam bàyyi leen Muhammad ak mbiram. Ñaaray maanaam benn li mu coono bi mënu sonal ni dana dem ba arab yi ñu dendale yëg ko, bu waa ñoom ñooy xeex ak moom, bu waa yéen seen yoon du ci ne. Wala mu dem ba li muy wax ni nekk dëgg, mu moom arab yépp ak ñëpp topp ko, te bu waay seen teraanga lay doon rek, ndax yéen a di bokkam. Kon bàyyi leen ko te bàyyi coono bi ngeen ko def. Loolu daal laa fa jële. Ñu ne ko yow daal saxaraka wallahi yaa abal walid, yow daal sa waay ji njabar na la. Mu ne ah kon de bu leen neex ngeen def, man daal loolu laa seetlu. Mi ngoog ci loolu itam ci gàttal rek, Abu Talib mi doon bàyyi bu ndaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ci fan yooyu rek ci la dajale mboolem banu Hashim ak banu al-Muttalib, banu al-Muttalib, waxtaan ak ñoom ne leen dama bëgg fekk Abu Talib xam ngeen ne mag la, romb na 80 at ak nangam booba, xam na ne maanaam bu fi jógee mën nañoo lor yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te moom ak lee mu faatu ndax 80 at ak nangam te kàttanam demeetut noonu. Te itam gis na li xew lépp, gis na ni moom jéem nañ ko faat ba tàyyi, loolu lépp mi ngi ci kanamam la xewe. Moo tax mu dajale famille bi nga xam ne ñi gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bokk mooy banu Hashim ak banul Muttalib, ne leen dama bëgg daal nu maase ci lenn, mooy Muhammad mii suñ mbokka, dama bëgg nii ma koy aare yéen ñëpp ngeen maase ci, nu ànd doon benn takk, maanaam ba kenn du leen teqaleeg moom ba man koo def dara, maanaam bu kenn ñëw teqale leen ak moom comme niñ daa def ak Abu Talib, maanaam fedd bëgg ba ngeen feddi ko géew ndax ñu mën koo lor. Loolu daal bu ngeen ko def mukk. Ñoom waa famille bi, waa njaboot gi yépp maase ànd ak moom ci loolu, ba mu des nag ki ñuy wax Abu Lahab, moom moo ci àndul. Ñeenti xew-xew yooyu nag bu ngeen seetloo daa toftaloo, mooy Hamzatu bnu Abdul Muttalib tuub na, Omar ibnul Xataab Tuub na. Ñëw nañ wax ak moom, tegal ko boo bëggee nguur ak boo bëggee nangam nangam yëpp, mu lànk. Waa Banu Hashim it takkutoo nañ, maa def dayra, maanaam famille bi dañuy wax ndajem famille ba maanaam takkutoo nañ ci ñooy bokk genn kàddu. Ci la nag waa Makka ne kat bu fekkee ne fi ne faat nañ Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Sayyidina Muhammad, boo xeex fi am te ba Makka gépp dana fees del ak deret, ndax ba dañuy rayante rek, loolu dootu xalaat. Léegi nan def beneen xalaat, mooy nan leen maanaam li ñuy tuddee jamono ji mooy li ñuy wax embargo, mooy bu kenn jaayanteeg ñoom, bu kenn jëndanteeg ñoom, bu kenn takk ci ñoom, kuñ bëgg a takk ci yow it nga lànk, maanaam nga xam ne leen dag dog seen diggante ak ñoom. Ñu ne loolu daal laa gis ne lañ gis ne mooy pexe. Waa dëkk ba yépp ànd ci loolu. Bi loolu amee ñu daal tàmbali, ñu ne loolu sax buñ ci yem, mooy nan ko bindante fii ba nga xam ne genn giir du ci nangoo génn, ëllëg ku ci génn ñu am daan yuñ la teg. Mooy ñoom ñëpp ñu bindante aw kayit ci ne kat duñ jaayanteeg ñoom, duñ toog ak ñoom, duñ wax ak ñoom, duñ jëflante ak ñoom lenn. Nga xam ne tey ku bokk ci jullit ñi tey boo ñëwee toog ci dëkk bi, ña nga toogal ñëpp dañuy jóg dem bàyyi la. Soo yoree dara bëgg a jënd, koo ñëw du la nangoo jaay. Soo yoree dara di ko jaay, kenn du jënd. Boo bëggee soxna, boo dee ñu gànt. Yow it doom yi nga yor kenn du ko takk ci dëkk bi. Maanaam loola, maanaam lu ko gën a metti fi ne ci jullit ñi amul. Te loolu def nañ leen ko 3 at, ñu bindante ko taf ko ca Kaaba ga nag, nga xam ne mooy fañ gën a fonk. Bi loolu amee nag, ka ko bindoon sax moom yonente bi da ko ñaan Yàlla moom, mooy ki ñuy wax Mansuur ibn Ikrima, wax na ni moo ko bind, am ñu ne Nadr ibnul Xaaris. Waaye moom ba mu bindee kayit woowu, bind ba àggal, daa mujj loxo bi paralysé, nga xam ne mënatu ko yëngal, xamut maanaam li ñuy wax paralysé jamono ji rek la loxo ba def, mënatu a jariñoo loxo ba ndax doy waar gi lam def. Loolu itam lu méttee méttee métte la, ndax dañoo mujj fa Abu Talib dëkkoon, li ñuy wax maanaam xur wi, xuru Abu Talib, ndax xur wu ne daa am kuñ ko doon féetale, ca lañ daje ñoom jullit ñi ak ña leen doon jàppale ci Banu Hashim. Fi ne ñooñu donte ay yéefar la ñu, waaye jàppale gi ñu leen jàppale moo tax ñu boole leen ci nekk foofa ca xurwa. Nga xam ne fi ne bu ñetti weer, lu mel ne tey weeru rajab ak weeru tabaski ak zil qixda wala weeru tamxarit, ñetti ashurul xurum yooyu ci la ñu mën a génn ca xur woowee dem ci njëg yi fay jaar. Da nga am ci biir ci weer yooyu, xam nga ci la jàmm yi am, kenn du xeex kenn, kenn dogaale kenn. Maanaam ñoom bu ñu rombee waa Makka, kenn du leen faat, kenn du leen def dara. Ci la ñu mën a dem ca commerçant yi ca bitti dëkk ba, ñu jënd fa dara. Waxoon nañ ne àgg nañ ci bu guddee, maanaam xale yi dañuy yuuxoondoo ci xur wi, waa dëkk ba di ko dégg, loolu yëpp yuuxu ngir xiif bu métti, kenn amul loo lekk. Am na ñoo xam ne àggoon nañ ci xobi garab yi lañuy lekk. Am na kenn saxaaba yi koo xam ne fan yi ñu fa ne damaa tegale guddi yoo xam ne uma dara lu mën a lekk, ginnaaw yoo xaalis sax boo koy dee boo kenn du la jaay. Nee na waaye am genn guddi daal ma làmbatu ba dajeeg xeetu maanaam ab der boo xam ne xaw ma der lu mu doon rek, ma lump ko. Mais mu solo ma lool ci gémmiñ gi, waaye ma fexe ba mu jàll rek, ndax boobu ay fan yoo xam ne lekku ma dara. Teewut nag am na ñenn ci yéefar yi ñoo xam ne loolu mett nañ la noonu. Am na ku ñuy wax Hakim ibnu Xizaam, nga xam ne soxna Xadija bàjjenam la woon. Moom daana làqatu léeg-léeg di yóbbu dara di ko jox soxna Xadija moom. Bu ko dee soxna Xadija tànk ci ñeneen jullit ñeeg ak yonente beeg ña ci kii. Benn bi sax Abu Talib, Abu Jahlin mas na ko yëg, ñëw dogale ko, tàmbale nar a xeex ak moom. Far am keneen ku ñëw, ku ñëw Abul Buxturi, ñëw maanaam jàpp ci ba Abu Jahlin mënatu koo dogale, mu daal daw yóbbu la mu doon yóbbu. Seydina Abu Talib itam wax na ne bu guddee danaa tiit ci yonte bi. Xam na ne yonte bi moom fi ne amatul sécurité, ndax ni mbir mi demoon. Moo tax bu guddee dara bàyyi ba ñëpp tëdd, mu ñëw fi yonte bi wax ko ne ko génnal, maanaam mu bàyyi fa mu tëddoon, Seydina Aliyu tëdd fa, mu yóbbu ko beneen bërëb boo xam ne foofu la koy tëdd loolu.
Nga xam ne ku ñëwoon di ko song si ci guddi gi doo ko mën a faat. Loolu nag nekk nañ ca 3 at. Ci atum fukkeel ma nag, ca weeru muharram wa, ca la lii dañ. Nam daña nag mooy yonente bi ci moom moo njëkk a wax Abu Talib, bàyyam bu ndaw boobu, ne ko loolee ñu bindoon de, max gi lekk na lépp ba mu des tuuru Yàlla wa ca nekkoon, mooy bismika allahumma. Abu Talib boobu ba ko yonente bi waxee loolu, maanaam mu tàmbali di ci xalaat. Fekk ci fan yooyu ki ñuy wax Hisham ibnu Amru mi bokkoon ci Banu Amir ibnu Luay, moom moo jekki-jekki daal, fekk moom daana def bu guddee ba guddi mu làqatu dem ca xur wa jox leen dara ñu luñ mën a lekk. Moo xëy suba daal ne lii daal wax dëgg Yàlla du lu su war a seetaan, ñii suñuy bokk lañ, coono bee ñu nekk daal wax dëgg Yàlla man dootuma ko seetaan. Daal di dem ci keneen koo xam ne ku ñuy wax Zuhayr ibnu Abi Umayya, bokk ci waa Maxzum yi, nga xam ne Atika mii doomi Abdul Muttalib moo doon yaayam. Moom Zuhayr moomu dafa ñëw ci moom ne ko: Zuhayr, yow de sa doomi bàjjen yaa ak sa doomi nijaay yaa ngi ca xurwee, lekkuñu, yow nga nekk fii di lekk di naan, ndax loolu neex na ci sa xol? Zuhayr ne ko: wax dëgg Yàlla neexuma de, ndax loolu du mbokk. Mu ne ko: tee nga jéem ci dara nag? Mu ne ko: man kese, man benn waay kese dama man ci waa dëkk bi dara. Mu ne ko: am nga keneen kay. Mu ne ko: kan? Mu ne ko: man nan ànd. Zuhayr ne ko: loolu baax na, waaye wutal keneen mu ñetteel ma, nun ñaar kese dañ cee tuuti. Aywa, Amru ibnu Amru moom it, wala Hisham ibnu Amru boog laa bëgg a wax, Hisham ibnu Amru demaat ci ki ñuy wax Mut'im ibnu Uday, waxaat ko loolu, ne ko: yow sa mbokk yee nekk ca xurwee di sonn, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, nga dëkk ci lekk ak naan ak solu, ndax loolu neex na sa xol? Mu ne ko: loolu de wax dëgg Yàlla neexuma, xam nga ne lu ci pexe. Mu ne ko: nga jéem dara. Lu may jéem man kese? Mu ne ko: de du yow kese, man ak Zuhair ibnu Abi Umayya ñëpp ànd nañ ci ak yow, ñun ñett. Mu ne ko: wutal lu ñeenteel, ndax ñett daa tuuti. Noonu la ko toppe ba ñëw ci ki ñëw Abul Buxturi ibnu Hisham, ba ñëw ci Zama ibnul Aswad ibnul Muttalib. Ñoo ñëpp bi mu leen dajalee la nag lañ taxaw nag, lañ daje ñoom juróom benn yooyu, yaakaar naa juróom benn nit laa wax. Biñ dajee nag ñoom ci lañ ne léegi nan lañ koy defee. Ñu ne léegi dañuy dem ca penc ma rek tëral plan bi ñu koy defee. Mooy bañ demee ca penc ma keroog, Zuhayru dane moom: man maay wax, da ngeen may bàyyi ma mujjee ñëw fekk leen fa, bu ñëpp toogee ma wax. Zuhayru dem sol yéreem yu jekk, ñëw fañ toog ci penc ma, mu romb fa wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, ñëw ba jàkkaarloog waa kilifa yi Makka yi, leen: waa yéen waa Makka, yéen a ngi lekk ba suur, naan ba màndi, sol yu jekk, seen mbokk nekk ci xur wi, lekku ñu naanuñu, di faatu ngirub xiif, ndax loolu dara jar na ko ci àdduna? Abu Jahlin jug ne ko, waaw, dajaa teg ne ko: giñ naa ci Yàlla ne kayit wi ngeen taf ci kaaba gi dinaa fi dugg xotti ko, loolu daal mënatuma ko muñ. Moom Zuhayr, Abu Jahlin ne ko: waxoo dëgg de, boo ko xottee rek dañ la faat léegi. Ba mu waxee loolu, Zamaa mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci juróom benn ye jug ne ko: yow moom yaa waxu dëgg Abu Jahl, lii ngeen def dara waxu ci, ba nga koy def yow da nga ko defoon rek, waaye kenn àndu ci. Aywa, bi loolu amee Abul Buxtari jug, keneen ci ñoom, ne Zamaa wax na dëgg, gaa ñi wax na dëgg, lii ngeen def dara baaxu ci, kayit bi nan ko xotti. Bi loolu amee Al Mut'im ibnu Uday moom it daal di jug, daal ne gaa yi wax nañ dëgg, kayit bi daal sëñ bi tegut ci yoon, nan ko xotti. Bi loolu amee Hisham ibnu Amr moom it jug jaar foofa. Abu Jahl ne lii ngeen lii daal lu ñu tëral la, lii ay plan la yoo xam ne ci guddi lañ ko nas. Fekk boobu Abu Talib dégg na leen ñuy wax loolu, mu daal di jógee fa mu nekkoon ñëw ne leen daal sax li gën a gaaw mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne ma kayit ba bu ngeen ko xoolee max ki lekk na lépp ba mu des tuur Yàlla wa. Ñu ne kay kon loolu mu gën a gaaw, nan ko xool, su fekkee ne max gi lekk na ko nu far bàyyi mbir mi, fekkee lekk ko nag nu continuer ci dagg gi ñu dagg suñu digg ak ñoom. Ñu xool kayit ba max gi lekk lépp ba mu des bismika allahumma ji. Waa dëkk wépp ne kon léegi nañ bàyyi dëkk boobu jëf leen ndax rafetut, te ginnaaw ñu bare bare ànduñ ci waa dëkk bi, léegi nañ bàyyi di jaayanteeg ñoom, di jëndanteeg ñoom, Di defante ak ñoom lépp. Loolu foofu la dogee. Abu Talib nag ci la ko maanaam fekk boobu 6 weer lañ ci teg mu daal di faatu. Xam nga maanaam bi lii amee, biñ dog maanaam dindee lii ci muharram lañ ko def, bañ demee ba ca rajab wa ci la faatu moom Abu Talib. Mel na ne waxtu waa ngi dem, waaye waa Quraysh dañuy yónnee ci moom yónnee bi mujj boo xam ni dañoo tànn kilifay Quraysh, nga xam ne Utba ibnu Rabia, Shayba ibnu Rabia, Abu Jahlin, Umayyatu ibnu Xalaf, Abu Sufyaan, kilifay dëkk bi yépp lañ tànn yónni leen ci Abu Talib. Ndax boobu dañoo wax ne kat suñ bàyyee ba Abu Talib jóge fi, ñu maanaam ñu faat Seydina Muhammad, boobaa arab yépp danañu sikkal, ndax loolu sikk lay doon. Loolu kersa moom dara jëru ko, ndax dañ naan góor gi daa dem rek ñu faat ko. Léegi kon nañ jéem a def pexe wax ak Abu Talib mu nangu nu koo jox wala mu seet lu mu def. Bi ñëwee jataay bu gudd la, waaye gàttal gi mooy dañoo wax Abu Talib ne ko danoo bëgg na nga wal ñu sa mbokk mi nu waxtaan ak moom, benn nu waxante loo xam daal jàmm dana ci juddoo, mooy mu bàyyi noo sikkal ak suñ xërëm yeeg yi muy wax ni, te nu nit nu bàyyi leen lor ak tooñ. Abu Talib woo Seydina Muhammad. Bi mu ñëwee Seydina Muhammad ne leen waaw, xaaral ma wax leen yéen lu gën a gaaw lool, benn baat rek laa leen di wax boo xam ne bu ngeen ko waxee yéen ñëpp da ngeen ci jaare maanaam moom lépp àdduna ñëpp topp leen, ndax boo da ngeen njëkk a dugg ci lislaam, te ku njëkk a dugg ci lislaam moo gën ña ca mujj a dugg ci misaal. Loolu maa ko ci dugal commentaire, waaye da leen wax benn baat boo xam ne bu ngeen ko waxee moomee ci àdduna sépp. Abu Jahl ne ko ah, baat boobu kay man nga wax na ko, ndax foofu boo nu ko waxee kay moom wax ma la benn baat boobu dañ, waaye dañ la ci boole fukk yu ñu toll dañ la ko nangul. Mooy leen da ngeen wax laa ilaha illa allahu, maanaam benn buur rek, yàlla rek mooy buur. Loolu daal bu ngeen ko waxee, maanaam ba mu tàmbalee wax rek ñoom ñu daal tàmbalee tàccu ne ko yow daal li nga wax daal mënu ko def, loolu kay sëñ bi tax loolu taxu nu fee dikk, loolu kay duñ ko wax mukk. Mi ngoog fekk booba ca jotaay boobu lañu ko wax ne ko yow suñ yàlla yu bari yi, Laata ak Uzza ak Hubal, laa yàlla yëpp nga bëgg leen boole muy benn, loolu mënta ne, loolu xel ci moom nangu ko. Xam nga loolu la alquran wàcce suratu Saad: wal qur'aan di dikr ba lilladina kafaru fi izzati wa shiqaq kama ahlakna min qablihim min qarnin fa naadaw walaata xiina manaas wa ajibu an jaahum mundirun minhum wa qaala alkafiruna hada saaxirun kadab ajacala lalihata ilahan waxidan inna hada la shay'un ujaab. Mi nga ko wantalaqa almalau minhum an imsu wasbiru ala alihatikum inna hada la shay'un yuraad ma samicna bi hada fi lmillati alaxira in hada illa ixtilaaq. Maanaam dañ ne ko ñoom daal mësuñoo dégg ne yàlla yëpp mën nañoo ànd doon kenn rek, loolu mënta ne. Ñun yàlla yu bari lañu am, Hubal ak Laata ak Uzza ak Manaata, yëpp ay xeet yàlla, te mënuñoo dajaloo di benn rek, loolu daal xel nangu ko. Wax wax ba jóge fa. Ci loolu nag xam nga ci la Abu Talib moom faatu ci atum fukkeel moomee. Bi mu faatoo itam 3 weer lañ ci teg, soxna Xadija moom it daal di faatu. Soxna Xadija itam bi mu faatoo, xam nga at moom sax yonente bi da ko tudde amul xusni. Amul xusni mooy atum njàqare, ndax bi si Abu Talib faatoo coono yi ko waa Quraysh si doon teg dañ ko yokk, rawatina itam jullit ñi ci des ñëpp it ñu yokk leen a sonal. Abu Bakar sax ci la tàmbali bëgg a gàddaay moom, génn ba àgg fi ñuy wax Birakul Ximaat, ku ñuy wax Ibnu Duxayn nata moo ko dëpp. Coono yi ba mu bare ba bare nag, loolu moom ci at moom moo tax atum njàqare lañ ko tudde, mooy at mi gën a metti ci Seydina Muhammad. Mas naa génn ca dëkk ba di dëpp rek, benn waay doxe ko ginnaaw ab siwo boo xam ne da ko def suuf ba mu fees, mu ñëw xëpp ko. Waaye yonent bi geesuwut sax, daa continuer wala di dox. Ba mu àggee këram, kenn ci doomam yi jigéen ñi di ko faxasal Di jooy. Yonente bi ne ko bul jooy, ndax Yàlla ci boppam moo may aar te ci ngërëmam lay dox, moo tax lii du dara. Ginnaaw bi itam la yonente bi ca sawaal sa rek, mooy bi ñu génnee, xam nga ca koor ga rajab ci la si Abu Talib faatu, koor ga ci la soxna Xadija faatu. Bañ génnee koor ga nag ci la jël ki ñuy wax soxna Sawda mi nga xam ne moo bërëm këram ñuy wax Sakraan Ibnu Amr, dañoo àndoon dem Xabasa, moom mu faatoo foofu wala mu faatoo ba mu ñibbisi te kenn yoru ko di mag, yonte bi jël ko ca sawaal woowee. Foofu itam lay jeexale kon tey incha allah, leeral ni boo gisee li ma nettali da nga ciy dégg ne saxaaba yu njëkk yooyu ñu gëmoon lañ sëñ bi la lay wax. Maanaam li mu wax, li ñu wax fi lépp ci ay métit rek, coono yi ñu leen teg, te maanaam jër, maanaam mësuñoo bàyyi lañ nekkoon di seet, dañuy gën a amuk dëgër, gën a am pëstéef, gën a amuk jàpp. Loola seet naa ne ci ñaar rek lay dal, ñaari mbir mooy ni ngëm gu dëgër, te ngëm gi leen ko may mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jullit bu ne war naa góorgóorlu ba nàmm ko ci xolam, maanaam ci la ñuy rawante. Ndax jamono yi muy wax ni 13 at yi mu nekk Makka, maanaam booba 10 at yi yëpp julli farataale guñ ko, koor it boo Makka Madina lañ ko farataale, booba ñëwagut. Waxoon naa buñ xëyee suba dañ julli ñaar rakka rek, bu ngoonee ñu julli ñaar rakka dem. Li ci des mooy bëgg yonte bi rek ci leen ne ak nekk service am, lu mu leen digal ñu nekk ci, topp ndigal, bàyyi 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 tere, ak it gëm ne Yàlla moom kenn la, yonte bi mooy ndawam. Loolu nag maanaam bëgg googu gis nga jamono yooyu rek moo doon jaamu Yàlla gi. Moo tax ak bëgg dara gën da ko jiituwul, dara gënu ko rëy itam ci la nit. Ndax ak bëgg yonte bi moo ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naas ajmain. Masalan nit ki bala ngaa am ngëm ci moom ak bëgg la koy may. Laa yu'min mooy mënoo am ngëm li fekk bëggoo mu man Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ñi mos neex yi di ngëm, mu wax ne salaasun man kunna fii wajada bihinna xalaawatal iman, dañoo wax man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Masalan ki mos neexitu ngëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ak bëgg dominé na xolam ba Yàlla ko yonenteem gënal ko lu may ñoom. Moo tax boo gisee Sëñ Tuubaa nga xam ne moom ci bëgg googu la rawe ñépp. Moom dafa daa wax ne bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam farata la, farata la ci jaam bu ne. Yaa man lahul amru lii kun, yaa man lahul amru lii, yaa man lahul amru kun lii wax mi nii abadan wasalli dëban ala man xubbuhu furida. Masalan ki nga xam ne bëgg ko farata la, dañ ko farataal ci jullit ñëpp, mënta ñàkk. Yàlla na Yàlla defal kon bëgg gu tar ci yonente bi alayhi salaatu salaam ak bëgg Sëñ Tuubaa, ndax bëgg Sëñ Tuubaa boo ko defee mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam. Bëgg yonente bi itam boo ko defee faw mu laaj nga bëgg Sëñ Tuubaa. Ci kaw fekkee xam nga Sëñ Tuubaa, ku xamul Sëñ Tuubaa moom kooku moom yoon jàpp ko, waaye bu fekkee xam nga sëñ bi, maanaam boo bëgg yonente bi faw nga bëggaale ko, ndax lu dara waaju baax la ci biir diine ji. Maanaam te booy julli rek faaw nga ne wa ala ibadillahi salihina, ñaanal laale gaa ñu baax ñëpp. Maanaam faaw, maanaam ab jullit kese sax da nga ko war a sopp, waxuma laa nag koo xam ne day bokk ci kilifay diine ji. Moo tax yal na Yàlla defal tawfeex yi bëgg Yàlla ak yonenteem, te duy suñu xol ak bëgg Sëñ Tuubaa ba mu fees ko dell ci daraja Sëñ Tuubaa. Bismillah.
ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البراء من بسر.